Seydi Hadj Malick Sy, ñu ngi leen di ziar, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax. Di wax waa Tivaouane ni li ñuy dëgmal yi ñëpp xam ngeen ko. Tivaouane nag am na lu mu sampoon ci cosaan, ñu amoon ko ci élection législative bi passé, mooy joxoon ngeen ñu fii victoire boo xam ne amul benn lënt lënt. Tivaouane nag dafa di sama dëkku bopp, ma tànnal ko sama bopp, am cofeel goo xam ne moo dox sama digganteeg Tivaouane. Kon bu ma fi ñëwaatee tey, donte du may candidat bi, waaye Sénégal yëpp ñoo ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kon dama fee ñëw ci turu Diomaye Faye bi nga xam ne ci ak 3 fan bu soobee Yàlla wala 4 fan mooy dégg bu soobee Yàlla président de la République du Sénégal. Mu ñëw fi ci turam nag délivrer leen message, mooy li nga xam ne defoon nañ ko ci élection législative bi ba département Tivaouane yépp mujj ci loxo Yewwi Askan Wi, mujj ci loxo suñu coalition. Lu ko raw lañu bëgg Tivaouane taxawee ko ba dimanche incha Allah bu ñuy lim département yi nga xam ne ñoo ëppale score wala commune yoo xam ne ñoo ëppale score jëmale ko ci président Diomaye Faye, ñu ne Tivaouane mooy premier. Est-ce que waa Tivaouane mun ngeen ñu garanti loolu? Kon am na loo xam ne sax mun na bañ a gudd, munoon naa bañ a ñëw sax campagne bi defe naa, waaye campagne bi li ci des bëriwul. Liñ leen di ñaan nag, suba moo ci des, jeudi ak gannaaw suba vendredi. Xam nga nag liggéey toujours fi ñu koy yeggalee, fi ñuy wax finition bi moo ëpp solo. Mun nga tabax bâtiment bu dëgër, waaye dem jënd karo yu bon wala peinture bu rafetul, ku romb daal kër gi baaxul. Kon fi mu ne nii ñu ngi ci peinture ak karo ak sanitaire, mooy 2 fan yi des ci campagne bi. Dañu bëggoon kenn ku ne ci yéen, bu doon benn la doon def, na ko ful def ko juróom, parce que victoire bi ñu bëgg a am, victoire bi ñu bëgg a am ci suñu gars yi warul doon victoire bu am lënt lënt, ñu naan ay 50,5% la wala ay déedéet. Dañu bëgg mu tuuti tuuti mu doon 60 wala 70%. Kon nañu wéyale liggéey bi. Ñu wax nag fii Tivaouane, wax ko waa Sénégal yëpp, am na benn application boo xam ne defar nañ ko ñiy jëfandikoo internet, muy warndombo.sn, parce que ñoom jaxase carte gi ñuy def, kenn mun naa jóg dem bureau de vote bi mu doon wootee, ñu ne ko nekkatoo ci bureau de vote bi. Waaye ku dugg ci application boobu warndombo.sn dina la wax yow sa bureau de vote fan la. Bu dee changé nañ ko di nga ko xam, bu dee changé nañ ko di nga ko xam. Bu ko defee dimanche boo xëyee da ngay dem directement def sa farata. Muy lu am solo. Ñaareel bi mooy nañu jëli carte électeur yi ngir Yàlla. Bu amee ñu ko jëleegul, man xam naa ni 90% ndaw ñi jëli nañ ko ba pare, waaye 10% boobu des xeebuñu ko. Dem leen ngeen jëli carte électeur yi. Dimanche teel leen jóg yéen ñëpp ngeen dem voté yi. Waaye bu ngeen voté ba noppi, surtout jeunes yi, mag ñi moom bu ñu wotee pare dañuy dem kër ga noppalu. Waaye jeunes yi, bu ngeen wotee ngir Yàlla, xam leen ni élection bi mooy seen avenir. Ne ñaar moo am: soit ñu bàyyi tappale bi fi nekkoon boobu ba léegi, mu wéy ci sàcc xaalisu réew mi, détourné xaalis bi, jël réew mi tey la ko tubaab yi, wala ñu ne dañuy soppi définitivement, daal di moom suñu réew, moom suñu bopp. Kon su ngeen voté ba pare, toog leen, bu leen sori bureau de vote yi, surveiller leen vote bi. Na ngeen surveiller vote bi. Ku ñëw ci biir centre yi bu nga def naka sudul noonu, na ngeen ko jëflanteeg moom. Bu ko defee, bu ko defee ba heure bi ñu tëj bureau de vote yi, wàññi xob yi ba pare, mu leer ni fii Tivaouane président Diomaye Faye am na fi 75%. Bu boobaa mën nañu génn dem jubilé, dem dugg ci dëkk bi kontaan, xam ni Yàlla liñ ko doon ñaan def na ko. Boobaa dañuy commencé nag liggéey suñu réew.
Kon waa Tivaouane, ñu ngi leen gërëm leen sant. Heure bi heure ndogu la, ñoo ngi yeewu ñëpp ñu dem ndogu ci jàmm te di ñaan Yàlla mooy ñu ndam ci barke weeru koor bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.